رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaaru, di leen baluwaat àq bu baax a baax nag, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu suñu jaamu yépp. Ñu dellu siwaat ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy bokk di def te Yàlla rek tax. Xam ngeen ne vidéo yi mujj def, ñoo ngi leen doon wax ne dinañ am ab diir boo xam ne xëy na vidéo du ñëw, ngir rek li ñu yëngu muy asraar, léeg-léeg nga ñàkk jot. Loolu nag ñoo ngi koy jéglu bu baax, di rafetlu bu baax topp gi ngeen di topp liggéey bi. Tey wane rek ne ku ci nekk bëgg naa jariñu bu baax a baax ci xam diineem. Kon liñ war a jàngale tey, comme waxoon nañ lu jëm ci sangu farata, lan moo koy waral, ak boo waree sangu te sanguwoo, lan moo la ca mën a fekk. Loolu waxoon nañ ko, jàngale ko nañ ko waroon a jàngale, jàpp nañ ne leer na. Kon yàlla nañu wax leen lan moo cay farata ak lan moo cay sunna. Tey nag dañ leen di wax lan moo cay farata, incha Allah. Farata yi nga mën a jàpp ne ñeent la. Bi ci njëkk mooy yéene. Yéene nag lu am doole la ci jaamu Yàlla. Bi ci njëkk mooy yéene. Ñaareel ba mooy li ñuy wax gaaw. Gaaw fekk liñ ci jublu rek mooy loo def rek teg ca la ca des. Maanaam buñ la nee raxasal sa loxo yi, boo raxasee sa loxo yi, soo paree ñu wax la raxasal fi la sobe si taq yëpp, nga tegale ko, waaye bañ a def lii taxaw ba lee wow nga doogay defaat leneen. Kon gaaw moo ci teg, mooy loo def rek teg ca la ci topp. Bu la Yàlla bindee yeex nag, loolu taxul ñuy wax. Kon bi njëkk mooy yéene, ñaareel ba mooy gaaw. Gaaw mooy loo def rek teg ca la ci topp. Ñetteel ba mooy li ñuy tuddee ragg. Ragg baatu olof dëgg la, waaye mooy bomb. Maanaam fi nga xam ne danga koy raxas ci yaram wi, danga koy bomb bu baax a baax a baax. Boo sottee ndox mi, danga koy bomb bu baax a baax. Loolu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi te mooy bu mujj bi, mooy yaram wi yépp. Xam nga dañuy wax ne sangu farata lépp luy feeñ rek ci yaram wi farata la. Kon nga raxas liy feeñ ci yaram wi yépp ba mu daj mooy ñeenteelu farata bi. Waaye nag loolu ci ndox mu laab nga koy defee, mooy li ñuy tuddee ndoxu mutlax. Xëy na loolu beneen vidéo dinañ la ko jàngale, wala sax ñu toftal ko ci nii rek tey mu yomb ci yow. Kon ginnaaw ñeent farata yaa ngi noonu, li ñuy tudde nag ndox mu laab te mën a laabal, nga xam ne ci nga mën a sangu farata, ci nga mën a jàpp, ci nga mën a fóot su yére yu am sobe. Kon ndox mu mel nii ma lay bëgg a wax la war a doon. Mooy ndox moo xam ne ca nam daan mel ci aada soppikuwut, maanaam diw soppiwu ko, saabu soppiwu ko, soow soppiwu ko, leneen lu mu mënti doon ci nga xam soppiwu ko. Bu boobaa dinga ci mën a sangu farata, dinga ci mën a jàpp, dinga ci mën a fóot yére yu am sobe. Léegi nag bu fekkonte ne diw moo ko soppi, wala suukar moo ko soppi, wala yeneen yu mel noonu moo ko soppi, kon ndox mooma doo ci mën a sangu farata, doo ci mën a jàpp, doo ci mën a raxas yére yu am sobe. Xanaa leneen rek nga ci mën a def, waaye du doon loolu. Bu fekkee nag ndox mi sobe ci boppam moo ko soppi, lu mel ni ay saw wala ay dem ginnaaw kër wala yeneen, kon ndox mooma moom tuur rek nga koy mën a def, doo ci mën a def dara. Kon ndox moo xam ne nag moom nam meloon ci cosaan, maanaam nanga ko xellee ci robinet ba, wala nanga ko tànqe géej, wala nanga ko roote ca teen ba, ndox moom moo mën a jàpp, mën a sangu farata. Kon loolu mooy ñeenti tomb yi nga xamante ne mooy faratay sangu. Fekk jàngale woon nañ sangu la ci aju ci vidéo yi ci weesu, yow mi ngi ñuy doog a dab. Kon incha Allah bu soobee Yàlla dinañ ñëw ci sunna yi, dinañ egsi it ci.